Waaw, jërëjëf, jërëjëf sëñ Abdou Samad Touré, noo ngi lay siyaar bu baax. Xam naa sëñ Abdou Lahad, su ma waxee ne yaay suñu tul, yaay suñ fetal, yaa nuy fegal, yaa nuy fayul, yow la nu yaakaar, du ñu sol téere ki ndomba yu ñu ëw. Si yow sama xaasal sa xel dana dem ci sëñ Abdou Lahad.
Dëgg la.
Noonu la demee woon ak sëñ Tuubaa. Yaay suñu tul, yaay suñ fetal, yaa nuy fegal, yaa nuy fayul, yow la nu yaakaar, du ñu sol téere ki ndomba yu ñu ëw.
Allahu akbar.
Sëñ Abdou Lahad loolu la doxale woon digganteem ak sëñ Tuubaa. Yow la nu xam, xamun keneen, yow la nu am, amun keneen, yow la nu yaakaar fii feneen fu mën a nekk noo la naw. Wax jooju ku ko dégg sa xel dana dem ci sëñ Abdou Lahad, ci nim digganteem ak Sëriñ Tuubaa. Kon jëmm la ju neex a waxtaane ci jàngal gim ñu jàngal ne yoonu murit mooy lislaam. Yoonu murit mooy lislaam.
Mooy lislaam, dëgg la.
Jafe-jafe yii am nii ci yoonu murit nga xam ci lañ ubbee suñuy waxtaan, ci ñàkk toppante gi ak ñàkk kii, mooy njàngalem diine, ab yar. Moom lañ war a delloo siwaat bu baax a baax a baax a baax. Yar bi moom dañ cee war a taxaw bu baax a baax a baax a baax, ndax ndaw ñi, Yàlla dogal na ndaw moom su fekkee ne amul xam-xam, amutub yar, lum jommuta def Amut.
amut. Dëgg la.
Kon mel na ne jëmm ji ñuy waxtaane moom ñëw na ci jamono bu am solo, muy murit gi. Sëñ Abdou Lahad moom kuy waxtaane ak murit ba tuddaale ko ca, xamal ne nag yaa ngi waxtaane dëgg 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 nag ak murit.
Dëgg dëgg ak murit.
Suñ boroom defoon ko mu doon koo xam ne boroom xam-xam la woon bu jëfe woon la mu xam. Daanu firil alxuraan firi gu yomb goo xam ne suy wax rek niveau boo am da nga mën a dégg Sëñ Abdou Lahad.
Dëgg la.
Da nga mën a dégg itam alxuraan ci biiri waxam. Lim mokkaloon ci xasiiday Sayxul Xadiim yi di ko tari, néewaana ku nu gis mu mokkal ko.
Ci.
Te loolu lépp bëgg mbirum Sëñ Tuubaa moo tax. Sëriñ Abdul Ahad mooy koo xam ne liggéeyal Sëñ Tuubaa rek ko ñoroon, liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ci lay jàppe nit, ci lay bàyyee nit. Mbooleem kilifa diine yim jamonoonte woon ñëpp la joxoon cër. Waaye kilifay aada yim jamonoonte woon it ñoom ñëpp it jox na leen cër. Murit yi mu leen daa soññ bu baax a baax, di leen soññ ci jaar ci njàngaleem Sëriñ Tuuba. Daawul xuloo kenn, daawul xëccoo ak kenn. Liggéeyal Sëriñ Tuuba rek ko ñoroon. Suñ jumaa ju mag ji itam lim ci def ku nekk ko xam. Lim ci def ku nekk ko xam.
Waaw, yokku jumaa ji de moom foo ko dégg rek.
Waaw, foo dégg yokku jumaa ji rek sa xel daal dem ci Sëñ Abdou Lahad.
Sëñ Abdou Lahad, dëgg la.
Waaye dem beeg dikk bee, dem beeg dikk bii. Bii dem bii dikk. Ñu naan ko autoroute. Baax na lool ci diggante bii de.
Dëgg la.
Waaye jàngukaay bii nga xamante ni Sëñ Muntaxa yàlla na ko fi Yàlla yàggal.
Amin, amin.
Tey su fekkoon ne Sëñ Abdou Lahad dajale ay bien ak dajale alal wala dajaleel ko njabootam moo tax kon pàkk yooyu tey ci loxol ak njabootam lay nekk.
Dëgg la.
Waaye bi muy dagg dëkk bi, mooy ki njëkk a daggal Sëñ Tuubaa kër.
Ci.
Ñu naan kër Sëñ Tuubaa. Daggal ko daara ju rëy joo xamante ni ba nii da ngay xam ne ku rëyoon ab gis la. Maanaam xalaatam ni mu doon xalaate, xalaat bu ñaw la yoroon, bu sori sax, boo xamante ne li mu doon jëf day ay ati at ci kanam. Jëfi Sëñ Abdou Lahad day gën a feeñ. Ndax da doon fàggu di bàyyi. Ndax ñoom xam nga Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa waxoon ne nit ki su demoon ba bam leer ko ne aw waxtu moo ko dese ci kaw suuf, mu war a jëmbat ak garab sax na ko jëmbat.
Olof yi nag dañuy wax lu xoromu naan njariñ loo fekke, waaye ñoom mësuñoo gëm lool.
Déedéet.
Ñoom dañ daa tàmbali. Tàmbali moo am solo.
Ñoom lañ naan waajal ñi ñëwagul.
Waajal ñi ñëwagul. Loolu bokk na ci université bii.
Dëgg la.
Ci jëfam la. Moo ko dagg, miire ko, defar ko ba tey gis nga ni mu mel. Kon kooku jàngale woon na yoonu xam-xam. Te sëriñ bu mag bi kat suñ ko masaa indil ndaw day wax ne, nga xam loolu sëñ Saaliw nettali noonu ko ci làmmiñu boppam. Ñu am lu ñuy waxtaane, mu ne ma ba ma sëñ Tuubaa di boole ak yéen. Booba moom dama daal di noyyiwaat daal ne alhamdulilahi rabbil alamin. Ba ma sëñ Tuubaa di boole ak yéen dana naa leen jàngal, yar leen, liggéeyloo leen, bu ci manqué rek tërbiyu ga des na. Kon xam naa leen jàngal, yar leen, bu ci manqué Tërbiyu ga des na.
Naa leen jàngal, yar leen, liggéeyloo leen, bu ci manqué rek tërbiyu gi des na.
Mag ñëpp fii lañ tegoon seen tànk. Xam nga ne Sëñ Abdu Lahat kon wane na yoonu jàng, wane na yoonu liggéey, wane na yoonu yaru tamit, yar bi. Ndax bokk na ci loolu fexe ba ñoŋal dëkk bi. Te nag boole ci ak njàmbaar gu rëy rëy nag, ak njàmbaar gu rëy rëy. Sëñ Abdu Lahat bi muy gorlu garab yii ci jumaa ji ak di fi aaye lim fi aaye, booba bëri na ñoo xamante ni jàppoon nañ ne lii wërta mën a nekk.
Mënta ne booba.
Waaye fit wa ak njàmbaar ga, te fit ak njàmbaar gu ànd ak xam, ak xel mu rafet mooy lépp.
xel mu rafet,
Wax nañ ne daana wax ne ku la dàq joxe su ngeen xeexoon moo la man. Xuloo xeex moom ak luubuta rekk la. Amoon ay xikma. Nga xam ne ñi nekkoon ak moom, ñeneen ñi day jóge feneen di jëflante ak moom te jëflante ba juunu, daanañu ñëw ci moom di ko wax ne ko ah waa Mbàkke lii nii, mun leen xam naa ko ci yéen, waaye dama bëgg nga xam ne nit su lay fexeel nga wan ko ne xam naa li ngay def, day dem wuti meneen pexe mu gën a bon. Moo tax man su ma nit di fexeel, fexe mu njëkk mi rek damay fexe damay bàyyi mu jàll, su ma fitee moomaat saa bopp.
Dëgg la.
Loolu ci xikma la bokk.
Bu wér.
Waaw, daawul tont tante kenn. Sëñ Abdu Lahat moom li gën a jafe ci àdduna la defoon mooy wutalul woon boppam non ay noon. Maanaam Sëñ Abdu Lahat daal ki nga xam ne moom daana ko jaral jóg sol aw dàllam ŋàbb aw yatam, mooy ku jalgati diine lislaam. Te diine lislaam jooju yoonu murit ci biir loolu la nekk. Xam nga wax ji Sëñ Saaliw doon wax naan lu dul lislaam awma ci defar, awma ci yàq. Ñun la suñu njàng aggut ci ñu xam ne yoonu murit mooy lislaam. Sëñ Murtala dañoo wax ne luñ masaa wax danaan mooy lislaam rek.
Dëgg la.
Waaye loolu moo wér. Sëñ Abdu Lahat nag li masa mën a yëkkati sidditu jëm mooy ku jalgati lislaam. Te ku jalgati lislaam kat jalgati nga yoonu murit. Xam nga niñ koy nettali di wax ne sàcc bi daa ñëw ci biir kër gi. Ñu wax borom kër gi ne ko sàcc bi ñëw na, mu ne bàyyi leen ko ba mu laal ndékkil xale yi. Xam nga koy jalgati lislaam nga koy seetaan. Ci yow la jëm si.
Ci yow la jëm si, dëgg la.
Ci yow la jëm si. Moo tax Sëñ Abdu Lahat protégé na yoonu murit naam, waaye ci lislaam la ko njëkke.
Dëgg la.
Ndax am na ko fi doonoon njiitum réew moo xam ne Sëñ Abdu Lahat da ko woo ba mu ñëw, mu ne ko dama laa bëgg a laabiire. Dama laa bëgg a laabiire. Dañ maa wax ne ku ñàkk yërmande ga. Wax nañ ma itam ne ma ku ñàkk njariñ nga.
ak dëgg woon
Wax nañ ma itam ne ma ku bañ Sëñ Tuubaa nga.
Allahu akbar, ak dëgg woon.
Ma bëgg nga xam ne nag ku ñàkk yërmande fu mu geesoo du gis kenn ci wetam. Ku ñàkk njariñ noonu. Waaye ku bañ Sëñ Tuubaa day soppale ko ak gaynde lekk la. Kooka bam ca deltoo ginnaaw ca loola, suñ boom teg na ko fi bam am lam bëggoon ca mbiram.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ab ànd liy tax mu rafet te am solo mooy waxante dëgg. Sëñ Abdu Lahat nag ku masaa àndal ku ne lépp lu nekk ci yow ci lum la war a wax dana la ko wax.
Dëgg la.
Moom itamit daana bëgg nga wax ko da ndax Way Sëñ Bay Jaxate yi muy soññee daana ko def ay kaset di ko déglu ngir na ci soññiku.
Waaw, moo sàkkoon Sëñ Bay Jaxate ngir mu soññ ko.
Mi ngo waaw. Nga xam ne kon ku bëggoon itam kuy ñëw di wax ak moom ci wàll googu la. Waaye li gën a jafe, nga xamante ni ba mu fi jógee ba léegi gisaatun kenn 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 ku ko man, mooy mbooleem ñu lompañ yi, mbooleem ñu dese ñi, ñi nga xam ne seen xel dafa dese, nga dëkkandoo ak ñoom ci benn kër. Loolu ci Sëñ Abdou Lahad rek lañ ko mas a gise.
Allahu akbar.
Fat ñëpp, ñi manqué ay cër, ñi manqué xel, ñi nga xam ne dañoo wéradi, ñi nga xam ne seeni mbokk xamatuñ ci ñoom dara. Sëñ Abdou Lahad bi mu fiy nekk, ginnaaw Sëñ Abdou Lahad lañ gis ku wéradi di taxawaalu ci mbedd yi. Waaye ñoom ñëpp këram lañ daa nekk. Man li may doon ndaw doon ndaw, fekk naa ko ci këram ba tàyyi, ci këram gi mbooleem ñooñu ñu nekk fa.
Allahu akbar.
Moo fat leen ci biir këram. Kon jëmm jooju ku mat a bàyyi xel la, ku mat a delloo njukkal la. Lislaam bépp a ko amal njukkal.
Waaye lislaam moom li mu ci liggéey kéemaan, ndax fi ne alquran rek. moo ko njëkk wutal kër.
Ak yoonu Waaw, mi ngo waaw, Set mi ngo waaw, wutal alquran kër.
waaw. Dajale bindu, dajale bindi sëti Sëñ Tuubaa yëpp.
Lépp mu bind mu
Koo bëgg a gis mbindam rek boo fa demee fi ne.
Waaw, sas bii ñuy jàng ci daara ji, moo ko joxoon Sëñ Saaliw. Xasiida yi, soññee gi ak yaatal gi, ak it xam daa ji mag ñi, xam lépp, xam ni ñuy jàngi xasiida.
Ñeme woon ab diisoo.
Waaw.
Gis nga ne ñeme woon ab diisoo ci maam mboolem njaboot Sëñ Tuubaa gépp la daan diisoo.
Loolu jikko yeneen Wa saawirhum fil amr.
Diisoo boobu. Seex si.
Waaw.
Seex Sëñ Tuubaa yi ni mu leen defoon.
Waaw, nga xam ne daal jëmma ngi ñu noonu joo xam ne royukaay la. Léegi nag su ñuy waxtaane Sëñ Abdou Lahad, ki koy dégg nii mën naa jàpp ne ah, doomi Sëñ Tuubaa de moom ku naqaree roy la. Waaye sëñ mag bi dadaa wax ne sala su ma leen waxee dara, seytaane day jóge fee daal ne loolu ku ko man, ah moom kay xanaa ñu topp ko rek. Waaye moom moo man loolu. Daal ne Sëñ Saaliw nettali na ko. Daal ne soo melul ne moom it raw sa maas.
Dëgg la.
Waaye su ñuy waxtaanee Sëñ Abdou Lahad, liñ ci gën a jublu mooy ndaw ñi roye ci.
Royee ci.
Xam ne gaynde dëgg ngi nii, koo xam ne dundam gépp luy jariñ nit ñi, luy jariñ nit ñi ci la ko def. Waaw, yaatal dëkk bi, ndox mi li fi nekk ci ay forage, li ci dolli ko waat ginnaaw Sëñ Abdou Lahad daanaka bëriwul. Li fi nekk ci forage, li ci ëpp Sëñ Abdou Lahad moo ko ci def. Waaw, te doo dem ci benn njabootam wala ba fekk fa ay biens yu mu leen bàyyil.
Déedéet.
Nga xam ne kon ñun Kon léegi dajale gii nga xamante ni moo xew léegi, nga xam ku ne jàpp nga ne li ngay amee Sëñ Tuubaa mooy alal, mooy ay bien.
Lépp delloo war na ko Sëñ Tuubaa.
Sëñ boo fi gis daa yittewoo kërug Dakar ak vidéo ak Mercedes bu ñuy nawoo tey xotti ay dara di ñaw.
Dëgg la.
Loolu mag ñe defuñ ko. Mag ñe de moom taloon nañ leneen lu dul lool.
Dëgg la, dëgg la, bu wér.
Taloon nañ leneen lu dul lool. Maanaam liggéeyal Sëñ Tuubaa daa amuñ jot guñ mën a tale leneen lu dul liggéeyal Sëñ Tuubaa. Kon yal na Yàlla fayal
Bëgg bëgg maanaam bëgg gi Sëñ Tuubaa rek.
Bëgg gi Sëñ Tuubaa, waaw.
Bëgg gi Sëñ Tuubaa.
Bëgg gi Sëñ Tuubaa moo ko wax, mooy li ma waxoon ne
Loolu moom roy waay dëgg la ci moom, bëgg gi Sëñ Tuubaa.
Dëgg gi dafay dëggu. Innal muhibba liman yahwaahu muti'u. Maanaam bëgg gi Sëñ Tuubaa tax na lépp luy sagub Sëñ Tuubaa, lépp luy sagub dëkk bi, lépp luy sagub yoonu murit mu te nag moom complexe bi murit yi waroon a am, Sëñ Abdou Lahad moo ko dindi.
Moo ko dindi bu wér.
Moo ko dindi ba mu set.
Bu wér.
Wan leen ne kii ñu am nag
kenn amu ko. Waaw.
Xam nga Sëñ Fall da ko wax, Sëñ Abdou Lahad da ko jëf.
Dëgg la.
Kii nu am kenn amu ko.
Waaw, moom mi mu agsee da ko jëf moom dafa Sëñ Fall day mel ni dañu koo leeral noonu.
Gëm. Dañ ko leeral.
Léegi Sëñ Abdou Lahad moom bi mu ñëwee Ne nag mi ngi nii.
Pratique ko. Waaw.
Wane ko.
Waaw, wane ko carrément, wane ko. Maanaam gëm ak ragal ak bëgg ak yaakaar.
Waaw, ak wóolu.
Sëñ Tuubaa ak wóolu. Sëñ Tuubaa rek lañ ko def. Loolu dana am ñoo xam ne mënta dugg seen bopp.
Déedéet, déedéet.
Waaye foofu nag tolluwaay boobu la ab murid war a toll.
Déedéet. Waaw.
Parce que nag nekk di gam la gam-gam la sëñ bi nag moo ko matut.
Loolu ñu bari ñemewuñ ko wax te fi ne sëñ Mor. Ba baal ma dugal ci leen nga àggale. Maanaam fi ne loolu complexe.